Sheytaan rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokku téléspectateurs yi, nu ngi dellu si ci émission Àllarbay Touba TV, ci deuxième période bi nuy tudde cosaan, di waxtaan ak yéen, di ko sante Yàlla, di julli ci yonentam bi, di ñaanal sunuy waajur yi nga xam ne ñoo fi dañ fi jóge, ak bépp kilifa diine ci ñi nga xam ne ñoo samp tarixa yi tax may waxtaan. Tey àllarbay Tuubaa bi nu ngi dëgmal màggalu Tuubaa. Nuy jaar fa autorité yépp di aw, muy étatique, muy sëriñ si ñépp, di wax rekk ñi nga xam ne dañuy dem nuy def attention, surtout borom transport en commun yi, nu bàyyi xel ci ni Yàlla lañ fay wuti, mbindeef Yàllaay dugg ci seen oto di dem di wuti Yàlla. Loolu buñ ko defee rek, xel yi dinañ dal, dinañ mën a dem dellu si, te yàqu-yàqu du bari. Bu mënula ñàkk it mu bañ a bari. Bu loolu paasee, nu dellu si waat fa nga xam ne ñu fa la nu yemoon, parce que recevoir naa par deux fois ay conseils ci émission bi passé, ni mu ngi bëgg a commencer leer, waaye naay pàttali. Ma sës nag tey sama émission bi ci pàttali rek. Ñii dan ma naan yow da ngay dem ba ci biir émission bi pàttali, ñii naan ma danga koy commencer waaye doo sori. Léegi émission bi yépp pàttali la. Lu nuy pàttali, dama dugg ci loo xam ne nekkagul ci boppu nit ñi, mooy rendez-vous yi nga xam ne moom la ñuy wax dans le temps et dans l'espace. Nit ñi di ko dow ci kaw suuf te war a mën a comprendre loolu ba nga xam ne ku ci nekk sa bu sa rendez-vous ñëwee nga xam ni man kat lii laa war a def, lii laa war a def. Parce que Yàlla bi muy bind, wax naa ko ca émission ba passé, ni daf ni ba muy bind àddina bind ko pour fo. Afahasibtum annamaa xalaqnaakum abasa. Comme defu ko pour fo, kon lu mu ci lu nekk ci àddina rek am na sens, am na lu mu nekke, am na lu muy jariñ. Waaw, ndax loolu ñi nu jëkk a wàcce ci kaw suuf nu liggéey 100,000 at ak 20, ndax xamoon nan loolu? Buñ ko xamee, ndax bàyyi nan ko fi? Buñ ko fi bàyyee, nan lan koy delloosee? Leeral looloo tax may def tey émission bi fàttali. Di leen wax ni ba may commencé émission bi, 50 émission yeeg ñett yi nga xam ne xam-xamu diine bi, xam-xamu alxuraan rek laa doon wax. Dama leen a wax ni dama leen di delloo 20,000 at ci ginnaaw, nga xam ne booba diine amul, dara amul. Lan moo xew? Noonu la commencé waat foofu pour ngeen mën a dégg rendez-vous yi nga xam ne moo am ci alxuraan.
Ba nga bay ba nga man yow mi may déglu ni man sama rendez-vous kañ la. Parce que boo demee ba xalaat ni sa am nga rendez-vous rek, ngay mën a def attention ci ni ngay dunde. Waaye ki defee ni Yàlla dafa def àddina noonu sànni ko rek, kooku moom amul beneen souci àddina am lu dul dund rek, dund comme mala dee niil. Kon sunu ñetteeli émission bi nga xam ne nu ngi koy def ci cosaan, muy tradition, di mercredi 1er novembre 2017 la ñuy waxtaan, la ñuy commencé tey. Nee naa leen nit ki buy wax ak nit, bu fekkee ne dafa am lu mu dégg di ko wax ak ki nekk en face, daf koy fàttali rek, parce que Yàlla daf nu bind tudde nu insaan, mooy kiy fàtte. Kon li may wax muy jóge ci man, Yàllaay wax ci sama gémmiñ, waaye kiy déglu Yàllaa nopp ci no moo nekk ci noppam di ko dégg di déglu. Comme ñun ay jumtukaayu Yàlla rekk lanu, kon Yàlla mooy fàttali boppam li nga xam ne moom la ñuy waxtaane rek. Dama ni Yàlla daf ni yu dabirul am xalaxal samawaati wal ard. Xalaxa samawaati mooy asamaan, wal ard mooy suuf. Mu teg ci yu dabirul amri mina samaayi ilal ard. Mu ne waaye moom ordram ma ngay jóge ca asamaan di wàcc si jëm si ci suuf. Mais bu ordram de wàccee di wàcc, ñan ñoo yore ordre yi wala ñan ñoo koy exécuter? Mu ne ina anzalnaahu fii laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahri tanazalu malaikatu war ruux fiya. Kon bu jóge asamaan si, bu bay ordre bi jógee, nu ne la malaayika ak ruu ñoo koy wàcce. Kon mouvement bi yépp malaayikatu war ruux rekk la. Kon asamaan a ngi, suuf a ngi, malaayikatu war ruux mooy jàpp malaayikatu 137, al ruuxu 247, nga def somme bi muy 382. Kooku mooy wàcce. Waaye nit ki ci boppam moom laay wax ni tanazalu malaayikatu war ruux. Waaye nit ki bi mu wàccee ci kaw suuf dafa war a dellu. Nu ne taxruju malaayikatu war ruuxu ilayhi. Kon nga gis ni muy jóge ci suuf yéeg ci kaw, vitesse yi nag bokkul. Waaye kiy jóge ci kaw, jóge ci suuf dem ci kaw, nit la. Nit ki moo tudd naas. Boo nee alnaas mu jox la 382, nga ne almalaayikatu alroo mu jox la 382. Kon da ngay gis ni fii li may wax toujours, fii abstrait la, abstrait. Fii concret la. Kon fii lu nu mënula laal la, mooy malaayikatee ko ruu gi. Waaye fii nit moo war a yéeg. Nu ne la fii bu jógee ci Yàlla day ñëw ba ci Aadama, waaye buy yéeg yey jóge ci Muhammad delluwaat ci Yàlla. Déglu leen ma bu baax de, dama ni asamaan ak suuf rekk a fi nekk. Li Yàlla wàcce ak li nit ki yéegal. Li Yàlla di wàcce malaayikatu war ruu 382 la.
Waaye nit ki yéegal moo tudd naas, taxaw taxawaaye wala malaayikatu war ruu. Kon fii dafay nekk nit, nekk du concret, fii mu nekk malaayikatu ruu, nekk abstrait. Mais fii buy wàcc, bu ñëwee aadama lay tudd, fii buy yéeg Muhammad lay tudd. Loolu bu leeree déjà ci boppu nit ñi rek nu mën a dem. Kon fii damay wax axe vertical la. Nu ne la li nga xam ne mooy wàcc, Yàlla wax ko ci kii bi, tanazzalu malaa'ikatu war ruux. Boo ko calculé mu jox la 971, jox la mursalaat. Xam nga mursal mooy ki nu yónni, mursalaat ñi nu yónni, ñu nu yónni. Fii mu ne taxriju malaayikatu war ruux, fii fiyaa jóge ci moom, fii ilayhi jëm ci moom. Mu jox la 1111, jox la yuminuuna bil xayb. Kon da nga gis ni fii ñu nu yónni la, mais ñiy yéeg mooy ñi nga xam ne dañu gëm lu nu mënula gis, da nga koy dégg rek gëm xayb. Waaw, kon bu fekkee ni ñaa gisal phrase bi, malaayikatu war ruux fii mu ngi fii du bouger. Kon lan mooy changé ci phrase bi? Nu ne la fii tanzalu, fii dafay wàcc, taxruju fii day yéeg. Mais kon direction bi mooy changé, parce que fii fiiha mooy jëm ci moom, fii ilayhi mooy fii mooy jóge ci moom, fii ilayhi mooy jëm ci moom. Kon da ngay gis ni buñ la nee une direction, direction bi mooy lii yoon wii. Mais yoon wii man nga wàcc wala nga yéeg, bokkul. Da ngay jël même yoon wi, waaye ñii dañuy aw nii, ñii aw nii, nuy croisente. Nga xool ni buñ la nee tanazalu malaayikatu war ruux mu jox la 971, nga ni taxruju malaayikatu war ruux mu jox la 1111, nga def différence bi 1107 moins 971 mu jox la 136, jox la kawnayni, les deux univers. Waaw, les deux univers mooy bi nu gis ak bi nu gisul, parce que ñun ñoo nekk fii, bi nu nekk ñun ñu ngi koy gis, waaye bar ca des ñun gisuñu ko. Te Yàlla ba muy bind, la muy tëja alxuraan, daf ne ci xulaa onze bi rabbi naasi maliki naas ilaahi naasi min sharri waswaasi xannaasi allazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wa naas, minal jinnati wa naas. Kon ñun ñooy naas, mooy sunu univers, jinne mooy univers bi ci des. Kon l'univers jinnati fii lay nekk, naas ne kii, naas nekk fii. Ñaar donc moo tax nun la différence bi nekk ci diggante yi moom la ñuy wax kaw nay ni. Moo déggoon naan kaw nay ni mooy kaw nu ñaari kaw nu ñaari univers. Mooy wala moo jàpp it ab day ni ñaari jaam, parce que jaam bii nga xam ne mooy wàcc fii ak bii yéeg fii duñu benn, bu ils sont pas régis par les mêmes lois, parce que bii dafa am loi yoo xam ni moom la tubaab bi wax les lois de la pesanteur, moo ko jàpp. Donc dafay am lu koy dëj du yéeg, tandis que kii loi bi ko jàpp de la gravité, moom day wàcc rek, day yulleeku. Kii day yulleeku ñëw, kii dañ koy téye fii, du mën a yéeg. Kon bokkunu li leen di régir. Ma leen di signaleel parce que waxoon naa ko ci émission bële passé ni la Yàlla bi mu tëjee malaayika yi ni leen dama bëgg a bind ku me ku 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 sama kuutaay ci kaw suuf, bu ma ëppee ci biir na ngeen ko sujootal. Ñépp sujoot ba mu des, nu ne ba mu des Iblis. Waaye li nu xam bi nga xamee ni yonent bi yéeg na, moom daf ne bi mu demee dafa gis ñiy jaamu su Yàlla, dafa am ñoo xam dañuy toog Sàbbaal rek, ñii dañuy rukkoo, ñii dañuy taxaw, ñii dañuy sujjóot, ñii dañuy toog. Kon ba mu jaxasee moom suuf saak ban bi defar aadama, mu mën a taxaw, mën a rukkoo, mën a sujjóot, mën a toog. Kon da nga gis ni dafa l'ensemble des malaayika la nu boole muy nekk nit. Kon du la étonné nu ne la kon aadama mooy lanu ëpp ci biir, Mohammed mooy fi ko ëpp. Nga boole aadama 45 plus Mohammed 92, mu jox la 137, jox la malaayika. Te fii waxu na malaaka, malaayika mooy plurielu malaaka. Kon malaayika yu bari la nu boole pour nit taxaw. Loolu bu leeree rek nu continuer dem ci bi ci des. Nu ne bi nga xamee ni Yàlla wàcc na leeram kon ci kaw suuf, nu wax leen liy wàcc ki yéeg, nu def leer gi bi mu egsee ci suuf maintenant nit ki taxaw moom itam nan lay liggéeyee. Nu ne la fii ma def cadre bi moom laay wax la première génération ummatu awal. Fii cadre bi moom laa def la deuxième génération, la dernière génération ummatul axir. Nu ni la kon lii nu waxoon léegi liy wàcc départ fii moo tax mooy taxaw fii nekk Aadama. Mais Aadama moom mënul yéeg, kon day dox ci kaw suuf. Lii nga xam ne moom laa def mu jàpp Aadama ba ci fii mooy première programmation bi Yàlla def. Dafa bind suuf si teg ci Aadama ñuy dow, suuf si di mbindeef, Aadama di mbindeef. Mu defal suuf si mu war a dund dee, defar Aadama mu war a dund defaraat boppam bala muy dee. Kon da ngay gis ni suuf si benn dundin rekk la am, tandis que nit ki moom day sosaat nit ni moom bala muy dee. Kon bu nu demee lu mu yàgg-yàgg nit daf fiy nekk, waaye bu nu eggee ca cëppaandaw jë suuf war a dee, kon nit lu mu war a mën a def. Kon bu mu rose bii mooy programme bi nga xam ni suuf si day dow, nit nekk ci kawam. Nit ki ci boppam, nit ñu ñuul ñooñu moom la ñuy wax insaan, muy 402. Loolu mu ngeen passé Afrique. Bi nit ki dowee di tàggat xelam 20,000 at, mu gis ni moom kat bu fogoruwul suuf dina ko yóbbaale. Mu programme nan la ci jëkkante bi muy jëkkanteeg suuf, nan lay fexe ba gañe suuf si, ba suuf si du dee yóbbaale ko. Mu programme ko fii ca yonte Yàlla Ibrahima. Kon nit ñu ñuul ñi dañ ko woo indi ko, tàggat ko façon tàggat ba pare jox ko seen jigéen mooy Ajara, mu am ci doom muy Ismaila. Nu ne ko génne ko fi, mu dem Asie. Kon génn na ci environnement bi, ñëw ci environnement bi. Mais programme bi nga xam ne moom la tegal Ismaila, nu mu tuddati, Ibrahima ak Ismaila, moom la nu tudde islam. Nu ne la islam boobu ki nga xam ne moo ko indi nu gis ko mooy Muhammad. Nga gis ni boo jëlee Ibrahima ak Muhammad mu jox la naas. Kon kii mooy kii yéeg, kii mooy ki nga xam ne moom la ñu wàcce.
Donc moo tax bu ne insaan mu jox la 402, jox la sabaxa ki li jiitu moom la nu wàcce. Waaye boo jëlee deuxième programme bi nga xam ni nit ki moo dérivé mouvement programme bi nga xam ne Yàlla daf ko def, nit daf ko dérivé indi beneen programme muy islam pour bëre balaa kii bi balaa suuf see sànku. Kooku mooy fonction islam. Nga gis ni kon dan la ne boo jëlee saba 402 mu jox la sabaxa, nga jël 351 bii nga xam ne mooy 259 plus 92 mu jox la 351, mooy raafi kii yéeg. Kon da ngay gis ni kon kii wàcc, ki wàcc fii la nu wàcce, fii la nu war a yéege. Fii je parle de léegi maintenant d'espace, parce que fii temps bi rek laa doon wax, wàcc bi ak yéeg bi, on parle de temps parce que ci jaww ji la. Waaye fii bu ñu ñëwee fii espace la ñuy wax. Nu ne la fii Afrique lañ ko defee, Moussa génne ko mu dem Asie. Kon nga gis ni ngeen dégg ni kon ñaari yoon a am. Yoon bi Yàlla wàcce ci kaw suuf, bi mu wàccee programme suuf ak nit ci kaw suuf, ak bi nit demee ba dégg ba xam fonction nekk xalifatul fil ard bi mu programmeel boppam pour mën a jiitu ji suuf si. Ñaar yi am. Mais nan lañ ko defee? Nu ñëw fii maintenant espace baa gi nu ne la aadama mu lan bi nu wàccee aadama bii, gis nga na juumuma ci li may def. Kii aadama bii 46 laa ko def, aadama bii 45 la. Waaye war ngeen ma mën a dégg dans la mesure où dama leen wax ni conteneur ba ci biir conteneur bi lanu def aadama ak wax ja nga xam ne moom lañ ko jàngal. Kooku def nañ émission bi, émission yu bari def naa ko ci sax. Kon conteneur bi laa wax moo wàcc fii, fii aadama bin ko bi aadama ci boppam nit ki, mais fii conteneur bi laa la wax. Kon fii Afrique la, mooy conteneur bi aadamaa ngi ci biir ak liñ ko jàngal mu ngi ci biir. Mu daw 40,000 at ak juróom-benn. Nu tënk wax ji, tënk xam-xam bi, nu ne léegi nan koy wottoo, parce que xam-xam boo ko amee ba pare nga wala nga moom sa yëpp te ponk ko, danga koy wottu ba du yàqu. Kon nu ne nan lan koy wottoo ba du yàqu mooy fii. Kon fii aadama fi nekk, fii Noé fi ne, fii ma def rouge moom la aadama dow, lii ma def verte moom la Noé dow. Aaya bi ne la inna Allaha astafa aadama wa noohin wa ali ibrahima wa ali imran alal alamin. Loolu laa bëgg a leeral tey ci boppu nit ñi. Mooy kii mooy ba nu ba xam-xam bi Yàlla def ci nit, tubaab bi di ko wax potentiel, lim la binde moom la nu noon tàggat. Bi nu ko tàggatee ba mu mat, nu ne nan ko wottu ba du yàqu. Mooy noo ci biir ban koy wottu lanu programme fii. Kon nan la ñuy bàyyee yoon wi nga xam ni bu nu ci demee dañuy perte, nu dem ci yoon wi nga xam ni buñ ca demee dañuy gañe. Daldi samp Ibrahima ak ñoñam mu nu war ko dowal ba mu ñu war a ñëw ci Muhammad. Moo tax nun la kon kii Aadama noo Ali Ibrahima mooy jóge ca zone bële ñëw ci zone bii, mooy couvrir donc l'islam ni mooy dow yépp. Ñooñu Ibrahima koy def, mu des ñooñu Imran. Waaye nun la diggante bii ak bii dafa am coupure 5000 at. Te bi nu koy dagg, nu ngi ko dagge ci Moussa, bi nu koy rétablir, nu ngi ko rétablir ci Mariama. Waxatuma Isa, Mariama laa wax, parce que waxtaan naa ci biir nu mu tuddati, masalel kii, masalel kii Isa, aaya ba waxoon naa ko ca émission bële. Du loolu moo yëkkati fii mu ne ñi nekk fii la, parce que alxuraan nit ñi dañ ciy discuter. Dégg naa ci internet benn tubaab naan un verset complètement faux la ñuy wax. Lu tax? Parce que nu ne Adama kii Moussa ak Mariama ak Arona ak Mariama min naan mooy jigéenam te bokk nu jamono. Kooku dafa déggul. Gis nga bu déggoon. Waaye li nuy wax, li tubaab bi wax ne celui qui veut tuer son chien l'accuse de rage, mooy boo fekkee ne da nga am xaj toog ba ci yàgg xamoo noo koy def te nga bëgg ci débarrasser, nga ne dama koy rey, da nga naan moom kat dafa gaal. Kon tubaab bi nga xam ne dafay kontar, boo contré day muur sa bët, sa li ngay contre day muur sa bët ba doo xalaat. Alxuraan dañ ni risaala la, message. Ñépp xam na ni message sens ba ca kaw bokkewul ak sens bi ci biir. Ñoom ñoo koy jàngale ba pare bëgg a taxaw ci sens bi ci biti rek naan li mu wax alxuraan li muy wax du noonu ak yu mel noonu. Donc kon nu ni la Moussa bii Imraan ko jur, Mariama mii Imraan ko jur. Kon ni may waxe ni Ali Ibrahima mu commencé ca Ibrahima ba ci mu yont yàlla Muhammad, ay junni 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 sët aw nan fi. Même bu alxuraan indee lu dul par exemple 20 sët à peu près ci alxuraan, mooy ñoñi Isaaxa ak ñoñi Ibra ki Ismaila, nu indi ci Saalix ak Uut rek. Waaye ñoo ñëpp ay sëtam lañu ak ñu nu bàyyi. Kon Imran it bu fekkee ni moo jur Moussa jur Aaroona fii, dan la ne ci 5000 at yi amoon na sët bu tudd Mariama. Mariama moomu moo jur Isa, ci Isa lan ko dagge. Nu ne la kon bu fekkee ni lële nga xam ne dañ ko defee ci Afrique muy Noohe ak Adama, nga boole leen mu jox la 110, jox la ahda, mooy alliance bi nga xam ni moom la ñu def pour xam-xam bi mañ fi jóge ci nit ki. Mooy la nga xam ni dañ ko liggéey ba nekk xalifatul fil ard, nanu lan koy dence ba sunuy sët ñu itam ñëw nu jox leen ko. Nga jël ñii nga xam ne ñoo sëxër, ñoo liggéey, ñoo commencé liggéey ba ca ñële ba na pare indi ko ba fii, muy ñooñi Ibrahima ak ñoom ñooñi mu kii Imran, nga boole leen mu jox la 291 ak 393, mu jox la 684, jox la Qur'an al azim. Kon da ngay gis ni li nu denc yépp te ñooñi Ibrahima denc dow ko ak ñooñi Imran yépp mooy alxuraan. Kon bu yàlla ne alxuraan fàttewu ci dara, maa faratnaa fil kitaab min shay, nga war ko mën a dégg, parce que ñooñu it lii rek la ñu dowal. Alliance bii la xam-xam bi nekkoon fii rek la ñu doon déplacé, jële ko fii indi ko fii. Moo tax Ma indiwaat aaya ba ca alxuraan ci ñooñu Ibrahima yi, ñi nga xam ni ci silsil la googu lanu awale yont Yàlla Muhammad, nu tudde ko Xurayshit yi. Dan la ne Yàlla dafa defoon benn pacte ak ñoom. Ilaaf mooy pacte, ahda mooy alliance. Dañuy xaw a nuróo te bokkawunu. Pacte mooy nga def lii, ma def lii. Waaw, damaa bëgg nga defal ma lii, ma defal la lii. Alliance mooy dañuy ànd, lii ak lii ak lii, nu àndandoo def ko. Wala bu ma la waxee lii nga def lële, bu nu waxee lii nga def lee, boo defee fii ma def lee. Loolu alliance la. Mais pacte nag mooy lii ak lii, da ngay def lii temps bële, def lii temps bële. Mu ne ilaa fi imrata shitaa wa sayf. Mu ne pacte ngeen di voyager tangu sedd ak tangu tàngaay. Moo tax man la alxuraan am déggin la. Fii dañu jiital sedd avant nu indi tàngaay. Waaw, parce que nu ngi fii, mais ba nuy liggéey tàngaay bee jiitu, parce que Afrique dafa tàng, pour nu indi ko ci sedd bi. Waaye ba mu egsee ci ñi nga xam ne ñooy doowal sedd bi, ñoom dañu jiital sedd bi avant nu indi tàngaay bi. Parce que fàttewuma ci dara, même ci ni mu teglee moo yi, même ni nu tuddee tur yi, yëf yi, même ni mu nu classé aaya yi ak nombre yi nu jël yépp, amu ci dara loo xam ne da nga ko war a négliger. Kon bu nu fekkee boo nee chitaa yi mu jox la 1433, mooy aaya bi ma la noon wax rek, mooy itinéraire bi. Sayp jox la 181, jox la maqaama mi. Nga boole leen muy 1433 plus 1181, mu jox la 1614, jox la maqaama sabaxal oxlixa, mooy taxawukaay bi nga xam ni ña jiitu dañ ko tëj. Taxawukaay ba jiitu bi nu tëj boo mooy gën a taxaw. Ñoom fa nu taxawoon dañ ko tëj. Bi may def salaat faatee, mas nañ ko fi waxtaan, ma expliquer leen ne la faatee li maa uxliqa ci ñun la, wal xaatimi li maa sabaxa ca naar yàlla. Kooku waxtaan nañ ko, duñ fi dellu si. Kon nu récapituler lii yépp comme ni ma ko waxee. Ne Yàlla dafay wàcce yëpp yi ci aadama, mais conteneur bi nu wàcce, bi nu ko ubbee, gis nga aadama moo aadama bi nga xam ne mooy 45 moo dow lii ba keroog àddinay tukki. Programme bii mooy programme suuf si. Nu ni bi nga xamee ni ñoom dem nan ba yeewu ba xam li xew, ñu programmé waat ñoom pour mën a yéeg programme bii. Kii mooy programme mu nit ki, kii mooy programme bi nga xam ne Yàlla bi muy bind nit, bi muy bind àddina, moom la fi teg. Kii di programme bi nga xam ne bi nit demee ba nekk xalifatul ard, moom la tegaa, moom la teg ci course bi nga xam ne Yàlla daf ko defloo. Parce que jongante la def diggante nit ak suuf, mais pour nga nit ki mën a gañe, ñoom bi nu egsee fii dañu def benn dérivation pour aw ci islam pour jiitu. Nu ne la waaw, kon Xalifa gi bi nga xamee ni ñoom dañ ko téye, benn yoon rek la wàcc ci kaw suuf, mooy Daawuda. Waxtaan woon nañ ko fi daye ci alxuraan, benn yoon booba rek lañ ko waxe. Ada inaa xalax naa ki inaa jaal naa xalifatan fi ard yaa Daawuda. Daawuda bii mooy li nga xam ne moo nekk fii. Bi nu ñëwee, xam nga mu ngi bopp stylo bi, mu ngi nan ko def nii, bopp stylo bi mu ngi, bi mu ñëwee moo ko dëpp. Donc moom fonction dëpp mbir mi la pour mu mën a egsi fii, parce que lu nekk dafa am fu muy egsi, yëpp yi dafay dow ba sës fii, nu dëpp ko. Loolu mooy fonction wu Daawuda. Moo tax Yàlla def ko mu nekk xalifa ci fil ard, parce que xalifatul fil ard rek a man liggéey boobu. Kon bi nga xamee ni aj nañ ko ca Afrique, benn yoon la wàcce wàcc. Deuxième fois bi mooy ci Seyduna Muhammad, te moom moo ko jëli, daf ko jëli. Nu lay wax ni kon diggante yont Yàlla Moussa bii ak yont Yàlla Isaa, parce que kii jigéen la, li tax nu koy comparer ak nuy comparer Isaa ak Adama. Fii Adama bii buñ ko jëlee mooy 10, 11, 12, 13, nga def somme bii muy 46, jox la Adama bii. Mais boo ñëwee fii, bi mu ñëwee fii nu dagg ko, bi nu koy recommencer di ko dëpp, dañu jël dañu koy dowal 10. Boo nee 1, 1 plus 2 plus 3 ba 10, mu jox la 55. Nga ne 11, mu jox la 66. Nga ne 12, mu jox la 78. Nga ne 13, mu jox la 91. Kon da ngay gis ni kii fii c'est statique, fii c'est dynamique. Nga def kii 46, kii nga def lan? Boo jëlee 1 plus 8 égale 9, 9 et 16, 15, 20. J'écris 0, je retiens 2. 2 et 5, 7. 7 et 3, 7 et 6, 13. 13 et 7, 20. Et 9, 29. Mu jox la 290, jox la Mariama. Kon da ngay gis ni fii Aadama dafa génne Hawa, fii Hawa la ñu indi fii mu nekk Mariama, mu génne Isaa. Donc fii góor gee génne jigéen ji, fii jigéen jee génne góor gi. Moo tax fonction bii Mariama mooy uniquement juróom Isaa. Dinañ ci dellu si waat, parce que junj naa leen ko déjà ci Mariama kii, parce que rendez-vous yi laa bëgg a ngeen leeral ko. Dama tëb rek doon leen wax rendez-vous bi nekk ci diggante bi nu ko daggee ak bi nu koy rétablir, fàtte rendez-vous ba nga xam ne moom lañ def puis avant nu samp ko. Kon loolu la ñuy waxtaane. Yant Yàlla Ibrahim dan la ne Ibrahima dafay jàpp mutaharatun, li set wecc, l'immaculé. Kon kii mooy l'abstrait, li set wecc mooy l'abstrait. Gis nga, moom laay def fii, mooy abstrait bi. Nu ne la Ibrahima bii am ñaari doom, mooy Ismaila wa Isaaxa. Ismaila bii nu dëj ko Makka, bougeetul, statique. Nu jël Isaaxa bii ak i ñoñam mu dem, mooy dynamique. Donc kon da ngay gis ni alxuraan fépp fu muy daw nga bëgg ko expliquer, manoo indi abstrait concret, mën na indi di statique dynamique.
Déggu ko wala la ngay wax taxawul. Kooku ala kulli xaal. Nu ne la kon boo jëlee Ismaila mu jox la 452, nga jox Isaaxa mu jox la 410, nga def somme bi jox la 862, jox la xalaxal minal maa ay ñu nu bindee ci ndox. Kon mbindeefu ndox, gis nga, moo tax ma lay rendez-vous yi may wax, dama la Aadama Yàllaa ko bi sa sàkkal boppam. Donc ci la ñuy jàpp xalaxa nun la mu génne ci biir dënnam Hawa, ñu àndandoo, ñu jur ay doom. Kooku danoo sos. Mais diggante programme Aadama bi mu wàccee di liggéey ba keroog mooy jaxasoog Awa, dan la ne bu fekkee dañ koy màndargaal ci alxuraan nin koy raconté mooy 120,000 at yi, 200,000, 100,000 at yi. Kon da ngay gis ni kon fii Ibrahima am ñaari doom, nu xaajale leen. Kon rendez-vous ñaar ñii mooy problème bi. Premier rendez-vous ngi kon dans le temps et dans l'espace, parce que fan leen laxase ca Afrique ak fanuy tas ak fanu war a tase ji ci àddina bi day sori yaatoo lool. Kon premier rendez-vous baa ngi mooy le rendez-vous d'Abraham. Nu ne gis nga moom bi mu ñëwee ci alxuraan, nu ne la bi muy am doom mu nga ko am ci 86 ans. Loolu nag Bible la koy joxe, te dama leen di wax ni la Yàlla bu bindee nit mu juddu day nekk liir, nu koy fab ba ci yàgg mu mën a raam, ba ci yàgg mu mën a taxaw, ba ci yàgg muy doxal boppam, ba ci yàgg dox ba dëgër. Noonu la yépp Yàlla mel. Ba nuy taxawal diine, dañu commencé ci Ibrahima, woo ko mu ñëw, nu initier ko, wëlbatiku mu am ñaari doom, nu tas doom yi, nu war a tase. Kon bu fekkee ni moom ban koy bi muy am doom dafa nekk màggat, moom la doon sant Yàlla: alhamdulillahi lazi wahab lii ala kubi kibari Ismaila wa Isaaxa inna rabbi la samiul du'a. Kon fii la ñuy tudde Ismaila ak Isaaxa, mais kii Ibrahima ko wax dab ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ma may temps ba ma demee ba kuur, noonu lañ koy waxe, en dépit de ma vieillesse, ba ma demee ba kumor mu may ma Ismaïl ak Isaaxa. Mu ne Yàlla kuy dégg ñaan la, booy wax ak moom, boo toogee ci yoonam, loo wax mu ngi koy dégg. Kon premier rendez-vous ngi mooy donc bi nit ku ñuul ki demee ba xam ba taxaw taxawaayu xalifatul fil ard, mu bëgg muy def ay rendez-vous pour nu mën a jiitu gi ci suuf si bala muy dee, ñu ànd ak moom dee. Te ñun dañoo war a continuer ba faw parce que ñooy kuutaayu at Yàlla ci kaw suuf. Kon premier rendez-vous bi nu ngi ko taw defe ci Ibrahima. Nu ne la mais kii nooy méngaleeg Ismaïla, parce que mag ñu jëkk ña ba nu ñëwee dara amul, xam-xam amul, dara amul, seetlu la ñuy def akum dundin ba taxawal xam-xam, parce que xam-xam seetlu rekk la. Nu gis ni ba nu demee ba xàmmee ba ràññee, nu koy nuy comparer lii ak suuratu Ixlaas.
Mais fii dama ne la abstrait la, fii concret la, parce que sóoratu ixlaas, ixlaas mooy pureté, kii mooy immaculation, kii mooy lu taqul dara, lu set wecc. Pureté mooy lu nu raxul. Entre lu set ak lu nu raxul, ça fait deux. Kii benn élément la, lu nu raxul plusieurs éléments la ñuy wax. Nu jël sóoratu ixlaas, nu ne la boo jëlee, waxtaanoon nañ ko, 10 lettres yeeg ba ñett mu jox la, dégg nga, maanaam 10 lettres, 20 lettres yeeg ñett, 23. 23 lettres yu jëkk yi ak leen 23 lettres yu mujj yi, ci seen diggante laam bi rek a fa nekk. Nu maas yépp ci kaw, maas yépp ci kaw, su ci kaw laam bi nu maas ko ci suuf. Kooku waxtaan noonu nañ ko aussi. Nu ne la mu jox la, boo ko calculer mu jox la 501, jox la rasun bopp. Kon nu nga lay di won toujours direction wu tabax bi. Fii nu jox la bi ci mujj 440, jox la xar nay ni les deux générations. Mais da ngeen di ba fàtte na nang bopp ñaari hémisphère a fa nekk. Boo xoolee it alxuraan bi muy wax, danu woo aadama, yàlla ne wa alama aadama asmaau kullaha, waaye booba aadama ngi ci forme Muhammad. Moo tax Muhammad bi ko bi mu yéegee ba ca kaw daf ne wala xadara noslatul uxra. Ah, li mu gis de gisoon na ko une première fois. Kon da ngay gis ni lu nu boole la, c'est un ensemble. Kon nu ne la kon kii mooy taxaw taxawaayu Ismaayila, kii taxaw taxawaayu Isaaxa. Waaye lii nit la ni nuy bind nit. Nga jël kii muy 501, jox la jamada nafsul waaj, mooy figé, dañuy fixer l'âme unique, parce que yàlla def ne mu ngi nu bind à partir de la mi yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naas. Xam nga kii bi daf may fàtte, damay aaya bi du ñëw léegi, maa ngi commencé magal. Xalaxakum min nafsin waahida. Nafsin waahida mooy jàpp 454, jox la livre bi. Jamada mooy fixé. Donc kon da ngay gis ni 501 bii lanu rassemblé waat def ko muy alxuraan mu taxaw. Nu ne la xar nay ni di la les deux générations, kon ña ko defar ak ñi ko war a ja kii ñi ko war a jariñu. Nga jël ko ni la nun la boo jëlee 960, nga jël 501 bi plus 30 bi plus 460, mu jox la 960, jox la sab xiyun, mooy chromosome. Donc kon da ngay gis chromosome mooy li yàlla binde nit. Kii Ibrahima de jàpp mu taxaratun mooy leer gi nu bindee yi àddina. Kon da ngay gis ni fii dafay nekk l'abstrait, fii nekk le concret. Nga kon da ngay gis ni kii mooy sunu premier rendez-vous. Léegi nuy ñëw maintenant ci comparaison yi entre bii ak bii ak bii ak bii. Statique bii mooy li nga xam ni warul yàqu, moo tax duñ koy dëj. Mu jox la fii 452, mais mooy leer gi. Waaye leer gi dafay am luñ ci yokk pour que mu pour mu nekk nit. Nga def 501 moins 452, mu jox la 49. 49 mooy ay hayu, al hayu. Donc kon dañu yokk ci al hayu 452 pour mu nekk 501. Kon kii dafa am lu nu yokk ci moom.
Gis nga Ismaïla, kon da ngay gis ni dund gi la ñu génne ci moom, moo tax doon ko tiye dëj ko Màkka, demul. Tandis que kii nga xam ne mooy mooy dynamique bi 410, dañ ko jëmmal, nu yokk ci 31, mooy 441, parce que kii 410 bi mooy la sainteté, xudduus. Kon nga gis ni fii daf fiy nekk alxuduus jàpp 441. Kon da ngay gis ni kii mooy l'abstrait, kii mooy le concret. Le concret, da ngay gis ni fii dañ ko concrétiser par l'article. Fii l'abstrait, da ngay gis ni dañu ko vivifier. Mu nekk à partir de ce moment-là nga gis ni mooy mu nekk le premier rendez-vous. Rendez-vous boobu mu nag mooy nu dëj kii demul, kii nga xam ne moo war a dem. Waaye moom comme Afrique la nu defaree yëf ya, waxi africain la, il faut mu jàng ko wala mu mas ko dégg pour mën a yëg yëf yi. Kon gis nga lii ñeem la ñuy def. Isaaxa bi moo jur Yanqooba. Yanqooba bi moo jur Yuusufa. Kon da ngay gis ni Ibrahima dafa am 86 ans. Xoolal, 86 ans la Ibrahima am doom. Mais luy 86 mooy law nun, law nun mooy une couleur, naan def couleur, mooy leer gi buy dem di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba commencé transformé wu. Mais buy transformé wu day jëkk a nekk couleur avant mu nekk matière. Kon étape ba mu nekk couleur, sa première transformation, fa la moo Ibrahima dund ba egg foofu, nu soog koy jox doom. Mu dem ba 99 ans. Kii moo jàpp fiddiyatun, fiddiyatun. Kon da ngay gis ni fii la Ismaïla juddoo. Donc naan def Ismaïl, Ismaïl, fii Isaax. Kon da ngay gis ni kii ba mu changé couleur, mais kii bi mu ñëwee ba 99 rek day jàll gaam. Nga gis kon pour nga mën a dégg tuuti alxuraan, nu ne la ñaar ñii dañu bokk baay, ñaar ñii dañu bokk benn baay, mais bokk nu ndey. Kii ndeyam nekk ku ñuul, kii ndeyam nekk ku weex, ku tikk. Mais rôle bi ñu leen bëgg a jouer loo mooy Aadama ca boppam liggéey na ba war a jox ba war a jox ku jigéen ki Hawa. Mais neewoon naa leen ci processus waa wàcc bi, ku jigéen ki mooy jàpp 302. Kon da ngay gis ni ci seen tur sax dañ ciy dugal coefficient boobu pour won leen ni ñoom ñooy éléments yi nga xam ne ñoo war a sampi lu jigéen li. Gisal nga jël 302 fii mooy jàpp alif bi ak siin bi ak alif bi, mu dese la miim ak hayin ak fii di 40 40 80 150. Kon da ngay gis ni kii fii Ismaïla dafay nekk 150 plus 302. Isaaxa fii gisal siin baa ngi, alif baa ngi, alif baa ngi, ñoo ko bokk. Mu dese xàqu kii dafa lay jox kon xàqu na nan lañ koy wax 108, dafa lay jox 108 plus 302. Nga gis ni kon Ismaïla bi dañu jël lu jigéen li samp ci xam-xam bi. Kon xam-xam bi nuy dowal, bi nu war a dowal yépp mu nga ca Ismaïla, parce que ku jigéen ku ñuul kee ko jur, te ku ñuul ka la xam-xam ñoo def glaane xam-xam bi ba mu mat. Waaye Isaaxa dañu jëlaat ku jigéen ki samp ci digg gi, mooy xàqu, mu jox la donc 410. Nu ne la ñaar ñii la, kii day dowal dëgg, kii di dowal xam-xam. Nu ne la ñaar ñii dañu war a rassembler waat. Bu nu leen rassembler, xoolal, kii day nekk 150, kii day nekk 108. Nga def somme bi, kii di 8, kii di 5, kii di 2, mu jox la rahim. Rahim, te loolu la ñuy wut, mooy la miséricorde par excellence. Parce que bi may soog di commencer noonu laa daan définir alxuraan, ba ci ak ma dégg ci rajo yi nu koy wax. Dama ne bismillahi rahmaani rahim mooy bismi laahi, mu jox la 377. Ma ne le vaste et sans limite. Arrahim, la miséricorde par essence, et par rahim, la miséricorde par excellence. Kon da ngay gis ni kon dañu jël rahim googu nga xam ni moom la ñu moom la ñu moom la nuy moom la bépp nit di wut, jullit di wut, nu tas ko ci ñaari nit ñi ñu war a tase ji waat. Kon rendez-vous boobu la ñuy commencé jàpp tey di ko def ba dugal ko ci biir Sénégal gi. Kon na ngeen ma suivre ci rendez-vous yooyu dans le temps et dans l'espace. Nu dowal ba bu nu egsee kuréel yi nga xam ne moo nekk ci Sénégal, ku nekk xam fa nga taxaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Di ba fàttaliku rek ni ma baamtuwaat chauffeur yi nga xam ne dañuy dem Touba, nu dow ndànk ndax père de famille yi seen xel dal. Te di gërëm waa encore ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci sama kanam di ma filmer, mooy ñoom Abdou Khadre Ndiaye ak ñoom Ndey Ndiaye ak ñoom Abdou Diouf ak ñoom Babacar Diop, sans compter nag ki nga xam ne jiiti na déjà dem Touba, muy Mbacke Mbodj, le directeur technique. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ndoy, lan la loo jaaxle?
Waaye man oral Mourou Ba ci laa dem war a yóbbante xaalis ba léegi maa ngi nii oral dem na te war a yóbbu sëñ bi dafay ne mu jaaxal ko.
Ndoy, kan moo yóbbantee ci ay orel?
Waaw, man oral Mourou bi ci laa xam nag, moom day dem jox ko sëñ bi directement ci kër gi la ko yóbbu.
Xanaa kon yëgoo li xew?
Lu xew ci kër gi àdduna? Oral Mourou bi lan xam.
Am na lu xew lu bees loo xam ne moo gën a gaaw loo gis.
Lu xew ci kër gi àdduna?
Touba Pay TP.
Luy loolu ci kër gi àdduna?
TP mooy Touba Pay yu.